Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammad xaatimi nabiyin wa imaami almursalin sayyidina Muhammadin rasulillah sallallahu taala alayhi wa sallam. Téléspectateur ak téléspectatrice yu Malikia TV leeru Maodo, kenn ku ci nekk rek fa nga nekk, moo xam ci biir réew mi la wala bitim réew, ñoo ngi la faa fekk di yëkkati suñu loxol xol di ko teg ci sa loxol xol, di la nuyu nuyu bi nga xam ne moo gën a sakkan ci kaw suuf, ëpp fi njariñ. Yàlla jox ñu ko ne ñu dee leen ko waxante ndax ngeen am jàmm, muy asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñu nuyu leen, ndokkeel leen, ziyaar leen, di leen bëgge fu ñu toll, di leen bàyyi xel, di ñaan Yàlla émission yi nga xam ne moom la ñuy def ngeen di ci jariñu, mu amal leen njariñ. Télé bi loolu rek a ko tax a jóg, leneen taxu ko jóg. Ñu amaat mbégte lool nag ak kontaan te dellusiwaat ci seen émission bi ñu tuddee Alquranul Karim ak biographie, muy li ci aju ci mokkal gi, bind gi, dajale gi, et cetera. Xam ngeen ne suñu émission ba le jàll ñi ngi woon ci teggin yi nga xam ne képp kuy jàng Alquranul Karim war nga làmboo ak moom, war nga sàmmonte ak moom. Teggin yooyu ñu ngi woon ci fukkeel bi ak ñeent, muy nit ki am na baat yoo xam ne war na ko bàyyi xel ba mën koo tudd, ay xaraf la, lu ko mooy bu jullee julli gi mun na yàqu. Ma waxoon ne maam Cheikhul Xaaji Malik Si radiyallahu taala anhu ci téeréem boobu nga xam ne mooy Kifaayatu Raaxibiin, nga xam ne ci téere yi mu mujj bind la bokk, nga xam ne daf ci doon dénoncé li nga xam ne ci jamonoom dañ ko doon def ci l'islam te bokku ci. Moo tax bi mu ko bindee ba noppi, maam Habib am na fu mu waxe ci kaset ne maam Cheikhul Xaaji Malik radiallahu anhu dafa ne balaa ñu may ŋàññ di ma wax dara ci téere bi, fekk man maa ngi ci biir bàmmeel. Loolu li muy tekki mooy xamoon na ne moos bari na nit koo xam ne bu defee lu jaaduwul soo ko waxee du ko neex. Waaye mbokk yow mi jàkkaarloog écran Malikia TV, imaamu Aliyin radiallahu anhu daf daan wax ne bala ngay xam ne nit dafa dëggu mooy dëgg taxaw. Bépp nit bu ñu ne la dëggu na, bu dëgg taxawee su ko nanguwul doonul ku dëgg, dañ ko koy wax waaye doonu ko. Te itam ak dëgg fu mu mën a jógee nit ki waru ko seet, gannaaw xam na ne dëgg la rek daf caa war a ànd. Ndeysaan loolu moo tax sayyiduna Abi Bakar radiallahu anhu bi yonent bi ñëwee sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla yónni ko, mu ñëw ci moom ne ko man de am na mouvement buñ ma jox muy l'islam, dama bëgg nga adhéré, jël carte nekk membre. Sayyiduna Aboubacar hésité wut, ndax xam na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku dëggu la. Moo tax li ko Yàlla fayee daf ne walladi jaa bi sidqi wa saddaqa bi, mooy yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa indi ak dëgg muy lislaam, muy alquranul karim ak yi ci aju. Waaye Sayyiduna Aboubacar comme ku dëggu la, moom itam daf ca ànd daal di koy dëggal. Loolu moo tax sax ca rañaan ga ba mu paasee ñu tudde ko as-siddiqu, dëggalaa kon bi. Ba ñu bari bu ñuy bind ci moom dëggalaa kon ba lañ koy tuddee. Maam Alxaaji Mansour radiallahu anhu ci yaa iyaam bu yéeme boobu mu woye woon ca rawdu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ma nga cay wax ne yusaaxibuhu siddiqu fi kulli mawtinin. Su ko defee nag ci téere boobu maam Cheikhul Xaaji Malik Si radiallahu anhu ma ngi cay wax ne nit ki war na fexe ba xàmmee diggante dood ak zo. Mu indi benn masala nag ca Xalil, Muy ki nga xam ne xàmmeewul daat ak za, ndax su jullee julleem dana wér. Ñi ne bu dee ci fatiha la yàqee, julli gi du wér. Bu dee ci saar wi nga xam ne nag mooy tege ci fatiha, am ñu ne dañ ko sib bu yàqee, am ñu ne déedéet. Lu mën a am rek war nañu fexe ba du ñu yàq. Xam nga ne réew mi am na fi ñu daan jàng wala laaliin, mooy fekk daat nga jànge ko laam. Booba nanguloon nañ leen ko, ndax kenn ku fi nekk di leen jubbantil ne leen la duñ ko wax, do la ñuy wax, booba amut. Te kon dañuy am ngànt, ndax nit ki bu defee lim man jaanam wàcc. Yàllaa ngi wax ci alquranul karim ne wattaqullaha mastataatum, def leen li ngeen man. Mu waxaat ne laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne ida amartukum bi cheyin faatu minhu mastataatum, su ma leen santee dara def leen la ngeen man. Wala laaliina nag muy baatu daat, lettre boobu amul kenn ci arab yi ku koy jànge laam, kon wala laaliina yàq la. Baay Alxaaji Ibrahima Sakho, yàlla na Yàlla yërëm ko, boroom xam-xam bu mag boobee, gàmmukat bu mag ba, ku mënoon a jàngale ka miimiya ba da ngay mel ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam Sénégal la gane àdduna, fi la faatoo, fi lañ ko denc, ndax méthode bi mu yoroon ak pédagogie bi. Il était pédagogue, nekk géej gu fees ba rembat di tuuru. Yàlla na Yàlla fay ko, fekk ko fa mu tëdd ca ngee xoox, mu sotti ko waamee njëggal ak waamee yërmande ak suñ mag ñëpp nag. Baay El Hadj Ibrahima Sakho moomu daf daan wax ne ñooñu daal lenn rek la ñuy wax, muy voilà la lune. Nee na loolu lañ jàng ñoom, voilà la lune. Loolu ci français xam ngeen ne mooy weer waa ngi nii, te wala dallin tekkiwul loolu. Maam Cheikh El Hadji Malick nag bi mu ca ñëwee, am na beneen boroom xam-xam bu ñuy wax imaamu Saxaawiyu, moom daf ne ñiy jàng wala laaliin fa ma abdaw siwa laamin mufaxamin duna irfaani. Nee na ñoom daal dañu fekk ak laam rek ñuy réyal ko muy la, ñu réyal ko muy lo. Loolu mooy tafxiim ci tajwiid ci ñu ko xam. Bu ngeen gisee duñ di bëgg di xóotal, dañu bëgg émission bi nit niveau boo mën a toll rek nga mën koo jariñoo. Loolu moo tax yenn débat yu xóot yi ci diggante boroom xam-xam yi duñ ci xóotu lu bari, ndax loolu débat boroom xam-xam la. Su fekkoonte ne dafa nekk colloque wala mu nekk dañu toog di débattre ci diggante ay boroomi xam-xam, su boobaa mun nañu gën a gas wala gën a xóotal comme ni ko langage local bi di waxe. Ku jàng wala laa lii na da ngay dénaturer, mooy da ngay sànq, da ngay yàq maanaam mi Yàlla doon wax, te mooy waxal nga Yàlla lu mu waxul. Loola nag la tax ñu di la ko jéggal, mooy da nga koo munut ba noppi xamoo ne lii kenn waru koo wax. Jamono boo demee nag ba xam ne wala laaliina yàq la, wala daaliin la ñuy wax, même soo munul tudd daat comme ni ko ñenn ñi di defee, nga xam ne wala daaliina la ñuy wax, loolu sax moo tane, donte dénaturé la. Waaye nag daal góorgóorlu ba mën ko tudd, ndax jàpp ma ne moos nit mun naa def 15 fan te wala daalliin du ko mën a wax. Nit ki nag lu mu bëgg dafa am lu mu ko war a jaral. Kenn ku ci nekk ci ñun la nga bëgg a def, yaa ngi def ay pexe ba xam nuñ koy defee, man koo def di ko def. Kon lu aju ci sa diine war nga góorgóorlu ba benn baat wala benn xaraf nar la yàqal lu bari. Loolu jullit bu nekk war na jàng nan la ñuy waxe wala doolliin, mu bañ di wax wala laaliin wala muy wax wala daaliin. Loolu nañ ci bàyyi xel. Maam Cheikhul Xaaji Malik nag bi mu ñëwee mu ne ñi nga xam ne dañuy jàng alquran, il faut que ñu jële ko ci ñoo xam ne seen spécialisation muy seen xam-xam dafa màcc ci jàng alquranul karim. Mooy xaraf yi nii lañ koy tuddee, baat bii nii lañ koy tuddee, soo leen di boole ñoom ñaar nii nga koy tuddee, soo leen di tàqale nii nga koy tuddee. Moom maam Cheikhul Xaaji Malik mu ne li ëpp ci ñi nga xam ne nag duñu ay arab, te Sénégal ci la bokk, wolof bi, séeréer bi, pël bi, bambara bi, joolaa bi, et cetera, ci ñooñu la ñu bokk, mooy ñi nga xam ne duñ ay arab.
Nee na li gën a bari ci ñoom am na yenn leetar ci alphabet arab munuñ ko tudd. Mu ne nag ñooñu waruñu jóg rek di sukkandiku ci sëriñ sa leen doon jàngal bu fekkente ne lañ leen jàngal dafa am yàq. Booba nag jamono la woon bu yàgg, nga xam ne sëriñ bi koy jàngale ni mu ko jànge woon la koy jànge, ndax nit munul joxe lu mu amut. Wolof day wax ne ku munta wax baleen ma munuloo wax baleen ko, te bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk, te itam booy bale da ngay tàmbalee ci sa buntu néeg, soog a dem ci ëtt bi, soog a dem ci pénc mi. Nit lu mu mënut mënu koo def. Mu ne nag kon waruñu sukkandiku ci li la waa ji wax rek jàngal la ko te wérut. Ñu ne ko nu ñuy def? Mu ne ni ngay def mooy da ngay dellu ci téere yi nga xam ne jàngale nañ alquranul karim nan lañ koy jànge. Soo demee ci téere bu mel ni Tuhfatul Atfal, am na ku ko sharxa, mooy bind ko leeral ko, tudde ko Arraid fi tajwid. Am na itam téere bu ñuy wax Aljazariya, am na téere bu ñuy wax Shatibiya. Booba nag moom daanaka ñiy dem agrégation ñoo koy jàng ak ñi nga xam ne dañuy spécialisé wu ci alquranul karim. Ci gàttal li ñu bëgg a wax rek mooy nit ki daal war na fexe ba buy jàng alquranul karim mu jàng ko ci anam bu wér. Loolu nag mënul nekk lu dul da ngay dem jëlee ko ci koo xam ne mën naa jàng alquranul karim ju wér, mu di la ko jàngal ci njàng moo xam ne njàng mu wér la. Cheikh El Hadji Malick ne ki daan jàng wala laaliin, su demee ba gis koo xam ne su ko seetee mu jàngal ko wala daalliin ju jaar yoon, na dem seeti ko te bàyyi nag wala laaliin, ndax njuumte ku xas xam ne njuumte la danga caa war a génn, ndax al islaamu yajubu ma qabla. Maam Cheikh El Hadji Malick nag ne wala laaliin a yàq la, ku ko daan jàng na ko bàyyi moom wala laaliin. Su ko defee nag ñëw nañ ci tombu fukkeel bi ak juróom. Tomb boobu nag dafay traité li nga xam ne mooy teggin yi nga xam ne képp kuy jàng alquranul karim war nga koo lamboo, bàyyi ko xel, ndax boo jàngee benn leetar am ci fukki yiw. Loola nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp. Bu ko defee bokk na ci li nga xam ne ci teggini alquranul karim la bokk, mooy képp koo xam ne da ngay jàng alquranul karim, soo demee ba kaamil bi yegg nga dajale sa njaboot daal di def ñaan. Ñun de danañuy ñaane bu ñu jàngee kaamil ba mu yegg, ñaan Yàlla nangu ko, ndax jàng alquranul karim jaamu Yàlla la. Nga ne Yàlla alquran ji ma doon jàng sikkar la. Moo tax boroom xam-xam yi nee nañ sikkar yi bi ci gën mooy jàng alquranul karim, waaye su nekkee ci biir julli lay gën a rëy, ndax julli gi mooy valoriser alquranul karim ji ngay jàng. Loolu moo tax gannaaw julli jàng alquranul karim moo gën ci jaamu Yàlla gu nit di def. Moom jàng alquranul karim ñu war ci bàyyi xel bu baax di ko def. Moom alquranul karim moomu nag soo ko jàngee ba mu jeex, bokk na ci li ñu bëgg wala teggin yi nga dajale sa njaboot daldi ñaan. Suñu demee ku ñuy wax Misar jële na ci ku ñuy wax Qataada, mu jële ci Anas Ibnu Malik. Anas Ibnu Malik wax naa la na benn xale la boo xam ne bi ko yaayam di indil yonent bi alayhi salaatu wasalaam 9 at laam. Yaayam moo jàpp ci loxoom ñëw ci kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam nuyoo. Yonent bi fay ko ne ko jàll sil, mu ñëw ne ko xale bii da laa la indiloon sama dooma. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko pour lan? Mu ne ko boo amee looy yónnee nga yónni ko, ndax gis naa ñaar yu daje ci moom, mooy sawar na, muus na. Xale nag bu sawaree muus, soo ko yónnee dana gaaw te du lëj, te loolu kër gu nekk baax na fa, xale bu sawar te muus. Ndax su dee dafa sawar te muusul, boo ko yónnee mu lëjal ko. Su dee dafa muus te sawarut, soo ko yónnee da koy lëjal, ndax day bañ beneen yoon nga yónni ko. Stratégie la koy def. Loolu kuy yarkat da nga koy xam ci xale yi. Loolu moo tax booy yar yore ay xale, moo xam say doom lañ wala ñoo xam ne dañ la koo jox nga di leen jàngal, wala dañu ne ci kër gi, Da ngay def boo yónnee kii tey, bu ëllëgee nga yónni kii. Ci ngay mën a natte xale yi, kenn ku ci nekk nga xam fi mu mëne. Waaye xale bi nga yónni mu dem ñëw, ci ngay mën a xame kii fan la jëm bu doonee mag, ci nga koy mën a corriger, ci nga koy mën a jubbante, et cetera, et cetera. Anas Ibnu Malik nee na man di dund naa ak yonent bi alayhi salaatu wasalaam 9 at, mais yonent bi musuma wax lu tax nangam ji waroon nga koo def te defuloo ko, musuma ko wax. Musuma wax itam nangam ji lu tax nga def ko, loo xam ne lii safaan la. Par exemple kaas bi lu tax mu toj, lu tax kuddu sàngam réer, lu tax palaat bi toj. Nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam musuma ko def. Loolu dafay wane rek ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku mënoon njaboot la. Sayyidatuna Aïcha radiallahu anha day nettali, nee na bi ma yonent bi di takk 6 at laa am. Xam nga xale bu am 6 at, te booba yonent bi alayhi salaatu wasalaam am na lu mat daanaka 53 at. Kooku boo amul benn comportement bi doo mën a ànd ak moom. Loolu moo tax mag ñi dañuy wax ne ku takk xale il faut nga def yëfi xale, mais yëfi xale itam dafay am limite. Ñun li ñu bëgg a expliquer rek ba ko leeral ci ki toog ci kanam écran Malikia TV mooy ñu xam ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam ku wàccoon la, ku yaatu woon la, ku woyofoon la, ku lewatoon la, koo xam ne njabootam dañ koo ñeme woon, dañ koo ñeme woon waaye yebuñu ko, mooy dañ ko joxoon respect. Loolu itam borom kër bu ne war na ko jàng. Da ngay fexe ba say njaboot respecté la te bañ laa ragal, ndax buñ la ragalee dañ lay nëbbutu. Ci biir nëbbutu gi ñu lay nëbbutu nag ci la ñuy defee ba def njombe boo xam ne yëguloo doo ko yëg. Waaye bu dee dañ la respecté waaye ñeme nañ la, dañuy toog ak yow di la wax papa wala yaay nangam nangam, bis bu ñu amee xalaat bala ñu koo def danañu ñëw ci yow wax ak yow. Bu ko defee loolu ñu jànge ko ci moom suñu yaay Aïcha nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dama ñëw këram, ñuy rawante man ak moom mu raw ma. Nee na ma nekk këram, kër gi neex, ñu dem ba mujj yàgg ma am yaram, ñu rawante, yonent bi alayhi salaatu wasalaam raw ma, dama haadihi bi tilka, raw nga ma raw naa la. Xam nga loolu ci diggante nit ak soxnaam dara dàqu ko, dara gënu ko woyof. Ñu jéggal ma góoru sénégalais nag daf ci am ñoo xam ne dañ xaw diis, noonu la amee ci jigéen ñi itam. Wante soxna nawle la, boroom kër nawle la. Kenn ku ci nekk da ngay jàppe sa morom partenaire boo xam ne da nga koy mottali. Am na côté boo xam ne yaa fa man, mais moom it am na côté boo xam ne moo fa man. Dafa nekk benn bateau moom kër, góor nekk capitaine bi, jigéen nekk adjointe bi koy jàppale. Ñoom ñaar ñëpp dañuy jàpp ci bateau bi. Bateau bu def ay doom la. Bateau bi li marchandise mi ci jiitu mooy mbëggeel di amour, te dañ koy suuxat. Len rek moo koy mën a suuxat mooy waxtaan. Ñàkk waxtaan day indi réeroo, te wolof mi ngi wax ne kumpaa ngi toll ni ñay. Anas moom rek laa bëggoon a wane yonent bi alayhi salaatu wasalaam ci biir kër, ndax alquranul karim dafay jàngale lépp ci biir société bi. Moo tax mu am benn saar bu ñuy tudde xujuraat, muy les appartements. Xaj na benn bés ñu indil ko la société sénégalaise, ñu xam comment yonent bi alayhi salaatu wasalaam ak ay soxnaam, saxaaba yi nan leen doon dunde ci kër. Kër gi am benn harmonisation boo xam ne jàmm rek moo fay nekk. Anas moomu nag daana def bu jàngee kaamil bi ba mu jeex mu dajale ay njabootam. Soo dajalee say njaboot ba ñu ñëw ñu toog, nga yore ay doom yoo xam ne ñii ñi ngi jàng, ñi jeexal nañ jàng di wut liggéey amuñu ko, ñi toll ci sëy te sëyeguñu, ñi toll ci wut soxna amaguñu ko, et cetera et cetera. Nga ne leen kenn ku ci nekk ne yéene soxlaam, ñu dugal ko ci ñaan gi. Loolu lu am solo la. Kon bokk na ci teggiini alquranul karim, soo ko jàngee ba mu jeex nga ñaan, waaye booy ñaan nga dajale sa njaboot. Am na ku ñuy wax Mansour mu jële ci Hakim, nee na ku ñuy wax Mujahid ak ku ñuy wax Abda Ibnu Abi Lubaba, ñoom day daanañ jàng kaamil ba mu jeex. Nee nañ ñu yónnee ci ñi nga xam ne ñoo leen jege, invité leen pour ñu ñëw fekke tëjte kaamil bi. Nee na loolu daana ko def. Nee na buñ ko daan def dañ daan wax naan yërmande Yàlla dafay wàcc fépp foo xam ne dañ fay tëje alquranul karim. Foofu lenn rek laa bëgg a leeral. Dafa am ñoo xam ne bu ñuy jàng kaamil Dañuy bàyyi ba yegsi ci xatmu bi soog a yéene. Loolu nag njuumte la. Da ngay yéene bi ngay tàmbali kaamil bi, ndax innamal a'malu binniyaati wa innama likulli imri'in ma nawa. Su ko defee nag xatmu bi boo ci ñëwee nag ci ngay ñaane say soxla ak yi nga bëgg yépp. Da ngay dem ci jataay ndeysaan ñu jàng alquran, nit ñi ku ne di wax, duñ leen wax dara. Ñu bàyyi ba ñuy jàng xatmu bi nag ñu naan déglu leen, dañuy jàng xatmu bi. Loolu itam nañ ci bàyyi xel ñun ñëpp. Alquranul karim gi moo gën di farata ci déglu ko, ndax Yàllaa ngi ñuy wax ne wa ida quri alquranu fastami'u lahu wa ansitu laallakum turhamun. Jële nañ ci ku ñuy wax Awaam, mu jële ci Ibrahim at-Taymi yu nee na képp koo xam ne da nga àggale kaamil bi ci suba teel, malaayika yi dañuy julli ci yow ba baa jant bi di so. Mbokku, loolu jar na kaamil bu jeex rek nga tàmbali beneen. Nee na booy jàng kaamil ba ci suba teel mu jeex, malaayika yi dañuy julli ci yow di la ñaanal di wàcce yërmande ba keroog jant bi di so. Kon nag loolu jar na di wàcce kaamil foo toll. Naka noonu soo demoon ba jant bi di so nga àggale benn kaamil, malaayika yi dañuy julli ci yow ba bët set. Saxaaba yi nag xam gi ñu xam loolu ak yiw wi ci nekk, ñoom daal dañu bëggoon rek bët bu set ñu wàcce benn kaamil. Loolu moo indi woon suñu mag ñi, ma cité ci ku mel ni maam Cheikhul Hadji Malick Sy radiyallahu anhu. Demoon na ba ci mujj dundam dafay naafila kaamil bi ñaari rakka, fajar jot mu dem ca jàkka ja. Góor gi Ablaye Sow bu Dagana ndeysaan dafa dégg ñu ne maam Cheikhul Hadji Malick Sy radiyallahu anhu day naafila kaamil bi ñaari rakka. Mu ne loolu mënul nekk, dana ko seet si. Bi mu ñëwee Cheikhul Hadji Malick, yow mi jàkkaarloog Malikia TV, programme am nii la daan tëdde. Day jóg dem julli ji fajar, su jullee ba noppi su àggee benn moom daana jiite, wala góor gi Mayib Sugu wala ñeneen. Amoon na góor gu ñuy wax Aïcha Jaabi, moo ko mayoon montre. Montre boobu góor gi Ahmed Lo la ko joxoon. Bu ko defee buñ jullee suba ba noppi ñu lal mbalaan mi toog, dafay bokk ci wasifa yi moom maam Cheikhul Hadji Malick Sy radiyallahu taala anhu di wasifa. Góor gi Mama Joor nee na léeg-léeg ci wasifa Cheikhul Hadji Malick dana yëkkati kàddoom ba nga dégg ko. Góor gi Mama Joor, maam Gumba Amara ko jur, maam Gumba Amar Paate Amara ko jur. Paate Amar moo sañ ci njarnde gii nga xam ne fa la Cheikhul Hadji Malick demoon ba am fa juróom-ñaari at, nga xam ne mag ñu bari muy génération bi njëkk ci ñim formé génne ci école am, foofu la leen formé. Bu ko defee moom maam Cheikhul Hadji Malick, maam ma joor nee na léeg-léeg daana ñaan wasifa, daana ñaane bil xadratayni xubintum, mi ngi ci diiwaanam bi, ñaan la goo xam ne benn qasida maam Cheikhul Hadji Malick moo ko bind. Suñu wasifa ba wasifa wi jeex nag, nit ñi génn dem seeni kër, ñi dem ci seeni activité. Am na benn néeg bu nekkoon ci jàkka ji, fi la maam Cheikhul Hadji Malick di dugg di def lawraatam yi, mooy sikkar yooyu muy def ak ñaanam yi, jàng alquran ba ay 9 heures 10 heures. Bu ko defee mu génn. Saxaar gi mi ngi daan ñëw Tiwaawan midi. Saxaar gi bu ñëwee am na ñoo xam ne dañu ñëw ci Cheikh El Hadji Malick, masala moo leen indi ngir laaj seen diine wala ngir laaj seen tariqa. Am na ñoo xam ne mbiram ijaaza, am na ñoo xam ne mbiram dépense, yooyu yëpp daf lan daan indi. Moo tax maam Cheikh maam Alxaaji Mansour di wax ne fa yowman taraahu li tadrisihi wa yowman li waadin wa hadiyil umam wa wafdul masakini fi daarihi musilan buxuuran nada kaddiyam. Nee na léeg-léeg da ngay ñëw ci kër gi fekk mu fees dell, muy kër Cheikhul Hadji Malick. Ñi dañu ñëw ngir bëgg luñ jënde ordonnance, ñi dépense leen indi, ñi dañuy laaj seen diine, ñi nangam ñi nangam. Su lijjantee ñooñu nag bañ fare boor, mu daal di ñëw nag lal tàmbalee jàngale. Benn montre boo xam ne góor gi Aïcha Jaabi moo ko ko mayoon, mu jox ko góor gi Ahmed Lo ne ko yow del xool montre bi, heure bu julli jotee rek wala buy bëgg a jot nga déy ma ko.
Su ko defee ma mën a wax nit ñi ñu waaj. Ñu lal nag di jàng. Booba mi ngi jàngal ku demee ni góor gi Maxtaar Sàll, ku demee ni Serigne Alioune Guèye, ku demee ni góor gi Liman Sakho, ku demee ni góor gi Ahmed Cissé Pire, ku demee ni maam Cheybatu Fall jarbaatam la, ak ñeneen ñu bari ñoo xam ne ña nga fa woon. Suy jàngale nag ba góor gi ne ko léegi waxtu wi jot, mu arrêté njàngale mi. Moom maam Cheikh El Hadji Malick ne kuy waaji na waaj. Booba da daan jàngale naxwu, di jàngale sarfu muy grammaire ak orthographe, da daan jàngale histoire, ci la def mimiyam bi, di jàngale tafsir. Ngeen teg foofu seen baaraam, su ma dellu see àggaleel leen programme Cheikh El Hadji Malick. Te li tax ma dugal ko ci mooy alquranul karim daana ko jël di ko naafila ñaari rakka ci guddi gi, fajar jot mu dem jàkka ja. Mu nekkoon seen émission bi ñu tuddee alquranul karim ak li ci aju. Ngeen àndoon ceeg seen mbokk, seen xarit, seen soppe Mansour El Hadji Malick Fall. Ñu di leen tàggu foofu. Dumtum fi riayatillahi wa xifdihi wa amanatihi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.